Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mbokk mu tedd mi seetaan vidéo bi, maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam nga dimbali xale bi te Yàlla rekk tax. Xale bi amagul 2 at, waaye àddunaam nar a yàqu, muy dund ay mettit yoo xamante ni kenn mënu la koo wax. Xale baa ngi yëg souffrance boo xamante ne nii tànk yi moo mel ni lu paralysé, ndigg li la mooy metti, waaye ay waajuram jaaxle nañ lool. Yaakaar guñ yaakaar Yàlla moo tax ñu dagg seen yitte yëpp ni xale bi daal nañ ko rawale ba kanam indi ko ci Pape Niang. Loolee tax ñu indi ko ci man, di sàkku ndimbal ak yërmande te Yàlla rekk tax. Hôpital lañ koy fajee, waaye wax nañ leen ne xale bi gis nañ feebar bi ko dal. Su ngeen gaawee indi 50,000, mën nañoo dabu feebar bi ba xale bi mën a doxaat tàqalikook fitna bu metti bi. Maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi lay ñaan, ay waay dimbali leen xale bi te Yàlla rekk tax. Xale bi sonn na lool, xale bi jaaxle na lool. Lii ko dal xam ngeen ni lu metti la. Tànk yaa ngi noonu, ay mbokkam dañuy am problème mu sax couche. Képp ku am ay couche na ñëw dimbale xale bi te Yàlla rek tax. Nan la tudd? Jigéen la. Xale bi jigéen la, Xajja la tudd. Kaay leen ngeen dimbale Xajja te Yàlla rek tax. 50,000 bari na ci ku ko amul, waaye bari na ci ku ko Yàlla dénk. Ana kan mooy jël en charge xale bii di Xajja te Yàlla rek tax? Li muy dund ci metit ñu teggil ko ko te Yàlla rek tax. Képp ku am yërmande, képp kuy borom xol bu rafet, képp ku am yërmande ci Xajja mi, maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi balaa 24 heures ñëpp jàppale ko ba mu am 50,000 yi. Yaayam jaaxle na, ay mbokkam jaaxle nañ. Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbale Xajja. Massa, massa, massa. Ay waay, xale bi sonn na waay. Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ko te Yàlla rekk tax. Jërë ngeen jëf.